Taxawal si jëmm Seydina Muhammad, ma présenté la ku mag mi Xelxom xéwal gi. Boo leen bëggee am ay preuve yi leer nañ, seetaan leen vidéo bii ma leen andil ci kaw, ngeen xool, après ñu ñëwaat waxtaane ko comme noonu.
Gépp ay këyit ngay lijjanti mu tëla, dégganteel ak moom. Da ngay def chaque jour boo xëyee ba ngoon ubbi te doo jaay, dégganteel ak moom.
77 861 53 25, 77 861 53 25.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Jàngat Alxuraan laa jàngatu ko ci ay gàtt ci li ngeen lay yëngu, ci lay yëngu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye dama doon xool sama jëmm, waaye nii nga toogaay yi nga wax. Kurus gi dong laa bëggoon a xam te gën nga maa doole ma parce que ba guddi. Ni woon na ma kurus gi dagg na te war nga waxoon na sax te fonkaat ko. Te waxaat nga ma ko.
Ndeysaan.
Kon jërëjëf.
Bayre da la të, wala nga bëgg ak listixaar wala seet gu leer naññ.
77 861 53 25.
Gaay, bés bu ma gisee loo xamante ne lu baax la te baax si yéen, ma andil leen ko. Gis ngeen jëmm ji, maanaam wàllum faj kenn dàq ko ko. Gaay, yow mi nga xamante ne da nga bëgg a tukki mu metti si yow, gaawal gaaw nga seeti jëmm ji. Yow mi nga xamante ni wàllum rab daf la sonal wala cat, gaawal gaaw nga seeti jëmm ji. Yow mi nga xamante ni tey da ngay bëgg tey maanaam yëngu si wàllum terrain, terrain bi bari coow, gaawal gaaw nga seeti jëmm ji. Gaay, jëmm ji nag mettiwul.